Mbokk yi, photo bii ngeen jàkkaarlool nii, ngeen gis président Bassirou Diomaye Faye mu ànd ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Ngeen gis Ousmane Sonko ni mu def loxoom bi. Dama am ñu ma seetaan ci benn plateau, maanaam dama seetaan benn plateau ñuy commenter photo Ousmane Sonko bi ak Bassirou Diomaye Faye bi. Ma dégg am ñu naan Ousmane Sonko nii mu def du yoon, ndax waruta wax bay joxoñ Bassirou Diomaye Faye, ndax Bassirou Diomaye Faye président de la République la. Fan yee ñu génn tamit dégg naa ku ci mel ni Ablaye Diouf Sarr mi jiite cadre APR yi, mu ne moom dafay woote pour ñu libérer Bassirou Diomaye Faye. Li mu bëgg a wax daal mooy dafa mel ni Ousmane Sonko fi mu ne nii mooy président bi, mooy buum di buumi, bëgg ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu doxal en tant que président de la République. Léegi nag Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo dem ba amatuñ lu ñu wax, ndax da ngay gis ñu naan Ousmane Sonko fi mu jaar ci tapis rouge bi waru fee jaar, dafa war a jaar ci wetu tapis rouge bi, waru koo joxoñ. Ousmane Sonko ni muy waxee ak président Bassirou Diomaye Faye waruta comporté woo ak moom noonu. Mu mel ni dafa am ñoo xam ne seen bëgg-bëgg mooy président Bassirou Diomaye Faye am jafe-jafe ak Ousmane Sonko, ndax président Bassirou Diomaye Faye ànd ak Ousmane Sonko wax bay reetaan, am na ñu bari neexu leen. Am na ñoo xam ne li ñuy xaar mooy Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ànd, kenn ku nekk ne mëmm mel ni ku mer, ñu naan ah ñoom ñaar kat ni ñu leen gisee nii dafa mel ni am na lu dox seen diggante, ndax chaque jour da nga koy dégg ñu bari di ko laam-laamee. Te dafa am tamit ñu bari ñoo xam ne ci opposition bi li ñuy xaar mooy Ousmane Sonko réeroo ak président Bassirou Diomaye Faye. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy xaar, bu ñu sañoon seen diggante yàqoo. Am na ñu bari tey loolu la ñuy xaar. Am na sax ñoo xam ne dañ naan bu dee tey zahir wala ci baatin dina ci am ñoo xam ne dinañu si def seen kem kàttan ngir tas diggante boobu, même bu jaree sax dem ba ci sëriñ pour xaajal leen. Waaye nag li ñuy faral di wax rek mooy Yàlla buy taw kenn du fobeere, wala te Yàlla bu bindee nga effacé, bu bindaan nga effacé, dalay effacé doog a bind. Nañu nangu dogalu Yàlla sunu boroom. Léegi ñoom Ablaye Diouf Sarr mi wax naa nañu libéré président Bassirou Diomaye Faye. Keroog dégg naa am ku ko tontu ne ñoom ñi ñu dénkoon réew mi ñoo war a libéré alalu réew mi. Te Ablaye Diouf Sarr moom dafa nekkoon ministre de la santé, ñu koy tudd, ñu tudd ko, ñu tudd ministère boobu mu jiite woon ci xaalisu Covid 19 bi ay milliards et milliards. Jàpp naa ne tey, jàpp naa ne régime bi fi nekkoon ñoom am nañ lu leen doy jamono ji, ndax ministre de la justice wax na ne dossier yépp mooy rapport yi dinañu ko yóbbu fa mbaxana doonee benn, ndax loolu mooy njeexital bi nga xam ne moo war a am ci rapport yi. Tey Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, dafa am part de responsabilité bu mag ci réew mi, ndax bari na ñoo xam ne bu ñuy wax Ousmane Sonko la ñuy wax, ndax li ko waral mooy mbir mi nii mu demee ba président Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République, mbir mi dafa musul demee noonu. Mbir mi dafa musul demee noonu. Tey kuy waxal Yàlla xam nga ne président Bassirou Diomaye Faye ci ndogalu Yàlla suñu borom mu nekk njiitum réew Sénégal, dafa am fu ko Yàlla suñu borom jaarale muy ci Ousmane Sonko. Ndax ñépp xam nañ ne Ousmane Sonko dafa bokk wala dafa bokk ci li tax Bassirou Diomaye Faye nekk njiitu réewum Sénégal. Te président Ousmane Sonko waxoon na ko, neewoon na ko duñ la fal ba pare toog di la seetaan, te loolu mooy dëgg, te kenn wërta toog di seetaan président Bassirou Diomaye Faye. Ndax lépp lu président Bassirou Diomaye Faye di def wala mu koy discuter, daf ci war a waxtaan ak Ousmane Sonko seeni collaborateur, ndax am réew du kenn nit moo koy yor.
Da ngay nekk président bi ñu fal la, da nga am ay collaborateur, am ñoo bokkal projet, am ñoo bokkal liggéey bi, ñëpp da nga leen war a consulter. Bépp dogal booy jël nga waxtaan si ak ñoom ba terrain d'entente ak juboo am ci. Waaw, kon Ousmane Sonko mënut a seetaan président Bassirou Diomaye Faye, waa Pastef mënuñ ko seetaan, ndax dafa am loo xam ne moo gën a fort 100 000 yoon président bi, muy sénégalais yi nga xam ne dañu amoon yaakaar ci Ousmane Sonko, am yaakaar ne jafe-jafe yi ñu dund mën na ko saafara, wàcc ci mbedd mi ba ñuy faatu si, ñiy dugg ci kasu bi, ñi ñàkk ci seen liggéey. Ousmane Sonko xam ne ñooñu ñépp am loraange yooyu, réew mi changé, Sénégal soppeeku, moo tax ñu amoon taxawaay boobu. Kon responsabilité la Ousmane Sonko am, war a am bu dëgër que ne réew mi dina soppeeku, Sénégal naat. Am na nag ñoo xam ne bu ñu sañoon Sénégal du naat, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Sénégal inondation yi jaaba jonge ci réew mi, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon njëg yi yokk, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Sénégal yi gën a mer, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon diggante Ousmane Sonko ak Diomaye yàqu. Ndax loolu lépp lu ko waral mooy àllu àdduna ak bëgg a opposé nit ki ak bañ a bëgg sa réew. Kon ñu leen di sant mbokk yi, di leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak Baol Info TV. Ngeen mën a commenter, mën a aimer, mën a partager, mën a abonné. Jërë ngeen jëf.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu.